Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñooy topp Ahibahil Khadim TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Bu ngeen jàkkaarloog sang bu tedd bile, xam ne jëf ja nga xam ne noonu la Moustapha Mbacké Mouhamed baaxoo amale at mu jot, noonu rek la ko amale tey ci màggalu Daarul Xudoos édition 2023, tombé ak dimanche le 6 août 2023. Muy ay bernde yoo xam ne màggal gi saa su ñëwee dina ko togg, muy ay bernde yu yaat nji lool, macha Allah. Ñu di ko teg nag ci loxooy jëwrin Baye Alxaaji Serigne Mbacké Gueye Ngàcci, mu yebal ay ndawam, Baye Alxaaji Baye Serigne Ndiaye Gueye, niki noonu Serigne Khadim Gaye, Baye Serigne Moustapha Diané Sayer ak yeneen i jëwriñ yoo xam ne dañuy àndandoo daal di jot Cheikh Mamadou Mountakha añ yi nga xam ne moom la koy toggal, te mu nekk ay bernde yu am solo yoo xam ne tamit ñor na lool Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamed, ba tax at mu jot mu ci soññee ci népp noo xam ne ci lañ ko gën a sellale, gën koo yaatal, waaye mu gën a tamit méngoo ak jamono. Te noonee tamit la ko jëwriñ yi taxawoo, ñu daal di woon demoon rek daal di koy jébbale Cheikh Mamadou Mountakha, feeñal tamit mbégte moo xam ne amee na ko ci ganam yu am solo yooyu nga xam ne ñoo ko gane si woon tey, di ay ndaw yoo xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamed. Daal di teewlu image yi. Kon nag ñu daal di ànd ak yéen rek seetaan image yi nga xam ne moom lañ leen jëlale woon ca kanam Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, ginnaaw nag ba mu yëkkati ay kaddu di wax ne cant la amel Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamed, waaye nag cofeel tamit la ko ëmbal, cofeel ju rëy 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 rëy. Ay kaddu yu am solo yoo xam ne bàyyeekoo na ci ñoom jëm ci sang bu tedd bi di Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamed.
Waxi neen lii wayu xutbu la du neen yu def wey ñu dul kemam. Naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may, di fay ay di dàqi mooy ci léeri booti ragalam, di ma gisal lu ma gisul, di ma yëgal lu ma yëgul, di ma xamal lu ma xamul ci duusi géeji xam-xamam, di ma amal lu ma amul, di ma wutal, di ma watul, di ma digal, di ma tamal, nangoo yamoo ki ndigalam, di ma yërëm, di ma tefal, di ma jariñ, di ma teral, def ma ma mel ni ku ñu fal, ku tabbi bee yi ngërëmam, di ma dugal fu may musal, di ma fegul lu ma ragal, ku jëm fi man ak i fetal mu boole diigali walam, di ma setal ci waxi bañ, ba ku ma yéene jëfi bañ, mu ne ko tef mu ne suliñ, daanu te tuppul fetalam, di ma xëccal, di ma jañal, di ma tayal, di ma tayil, di ma ubbil bunti xéewal, fat ma ci biir roqi ñañam, ni ma yëkkat néew ma tuy, wan ma boppam ma di ko way, te di ko kañ mu di ma may, ni ma yoxoos ci biir xolam, di ma fegul pexe mu ñaaw, di ma teral ren ak ki daaw, di ma teral sama gannaaw, di ma teral sama kanam, dib surusiñ bu may fajal, di garabal, di ma ragal, di ma felal lu may sonal, mu teggi teg yenu njëm, di ma toggal, di ma yàkkal, di ma ràccal, di ma sefal, di ma tibbal, di ma leel tib yu ñu barkeelu gonam, di ma tibbal, di ma leel tib yu ñu barkeelu gonam, di ma bégal, di ma seral, di ma xàccal, di ma dalal, di ma fayul, di ma moyul, kenn du ma yab fi kanamam, bu ma yewee kenn du ma yab, fu ma fu jëm du ma ayib, sama gannaaw sama ayib, xanaa na meel guñ ma namm, sama ñoñit duñu ayib, man ak ki ñoom duñu layib. Sëriñ bi moo dajale yépp, beral nu cër bu nu gërëm, li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am, li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam. Li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am, li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam, li mu ma wan ma di ko gis, moo ma ko wan ma di ko gis, te ku ko gis ne ku ko gis, ne ku ko xam ne ku ko am, may na ma lool danaa ko wax, may na ma lool duma ko wax, may na ma lool man mu ko wax, ak ba ko ñooni keefiyam, man Samba Jaara maa gërëm sama sëriñ dana xorom way wi ma way ci waa këram.